Simple la bu def infraction, bu def accident comme yeneen nit ñi nu ñuy doxee di def accident. Chaque jour nga gis ku police téye ku def accident, homicide volontaire, homicide involontaire, soit nga def mbëkkante, ñu ñëw def constat, nangu sa permis, defal la contravention, nga dem fay. Moom dafa def accident bi ñu enquêteurs yi xoolee, dañoo gis ne moom mii kat kayit yi mooy faux, usage de faux, permis bañ ca def du turam. Loolu nag bu demee moom moo koy lijjanti boppam, mais bëgg toog nekk l'avocat du diable moom mënut a nekk Sénégal.
Oui, commentaire.
Bon, d'abord c'est-à-dire ñoom seen xol mbañte gi ñu am ci Ousmane Sonko ak Diomaye mooy nu yóbbu ci tooxi doone yi. Au lieu ñu tooñ Sonko wala ñu tooñ le président de la République, dañ ko faa bàyyi dem tooñu ñeneen. C'est le cas de Bougane. Au lieu mu tooñ Diomaye, au lieu mu tooñ Sonko, moom dafa dem tooñ benn gendarme. Bougane benn gendarme la tooñ, moom la joxar bi mu arrêté ko mu bañ. Ameth Ndoye lën la defoon accident noonu. Jour ba muy jooy fekk na toj na Sénégal. Jooyam yooyu mu koy def fekk na toj na Sénégal ba pare. Ñu koy laaj looy jooy, mun naa mobilisation ba lay jooy. Jooyal mobilisation ba de boobu xam na la muy jooy. Deuxièmement, Ameth Ndoye ñu ne dafa accidenté, ñu jox ko attestation. Balaa ñu la jox attestation, gendarme day téye sa permis ba pare. Ñoom fan lañ jëlee seen attestation boobu? Fan lañ ko jëlee? Gendarme mu la defal attestation te teewul sa permis. Kon ñoom deux fan lañ jëlee attestation bi? Troisièmement, attestation bi c'est renouvelable 72 heures, te lundi la woon moom. Lundi, mardi, mercredi dafa waroon dem renouveler waat attestation bi. Mais Sébikotane ak Dakar benn la. Permis baa nga Ndakaaru kay jaru xaar ñaari fan. Du tax ngay xaar ñaari fan. Moo tax waaw, fooy usage de faux foofu la ñëwee. Attestation boobu ñu lijjanti ba am ko, fu ñu ko amee? Tey policier bu la arrêté ci ñaari fànn moo am. Benn bi, oto bi moo am problème, ñu laaj la carte grise oto bi. Beneen bi, yow ci bopp, yow chauffeur bi yaa takkul ceinture wala yaa amul permis, ñu téye sa permis. Oto bi mënul am problème, yow ñu téye sa permis bi. Permis bi mënul am problème, ñu téye oto bi. La moo tax ñu réquisitionné oto bi? Waaw, lu tax ñu jàpp? Est-ce que oto bi am na carte grise sax bu valable? Est-ce que am na carte grise bu valable? Gendarmerie wala police bu ñu def seen contrôle de routine, du le ministre moo fay jaar. Ministre bu fa jaar, gaa yi dañu koy arrêté. Ma day naa benn convoi mu benn ministre fii, du ma tur bi, gars yi dañu ko seere, vérifier ko, contrôler ko. C'est un week-end. Waaw, ñu contrôler ko ndax oto état bi nga yor di ko foye wala sa oto bopp la. Heureusement oto boppam, rond point Thiès, heureusement oto boppam la yoroon. Comprendre nga? Kon jàpp naa ne Ameth Ndoye moom ci boppam day jaay intelligent. Moom dafa yaakaar ne mu ngi toj Sénégal, fekk na tojul fenn. Saaga yi muy saaga ak xas yi muy xas, tojul fenn, deful dara. Pour moom ni muy def dafa yëngal Sénégal nii. Yëngaluñu dara de. C'est-à-dire ñoom dañoo détourner seen objectif. Yow ña nga doon xas amoo ñoom problème, ña nga doon xas ñoo la gën a nekk ay légaliste. Ñee nga doon xas bu ñuy def meeting seeni oto bopp la ñuy jël. Ñee nga doon xas seeni oto amul benn défaut boo ci mën a identifier. Du dëgg? Leneen li maa ngi dégg mu ne Yérim Seck nee na dañoo tooñ Yérim na dañ ko induire en erreur. Waaw, parce que je sais que bu ko joxoon tous les documents valables, Yérim du waxee noonu. Mais Yérim nag c'est un habitué des faits. Diffamation mooy Yérim, Yérim mooy diffamation. Moom noonu la juddoo, il est comme ça. Fenn lu fi woon kii Mimi Touré.
Non, boobu mi ngi en cours.
Waaw.
Capitaine Touré lañ ko condamné pour diffamation.
Feneen la fi capitaine Touré diffamation, feneen fi Mimi Touré nee na Mimi ak Diomaye ak Sonko ak man dañoo dem toog waxtaan ne Macky Sall du ñibbisi. Démb la loolu de.
Ak yow.
Ah, ci boole nañ ñu ñëpp. Fu mu ko yëgee? Dañ ko woo bi ñuy réunion. Ñun ñoo gën a bëgg Macky Sall ñibbisi ban daaj ko ci kaso bi, parce que 87 personnes la fi rey ba pare réeral fi 10 militaires, réeral 10 militaires.
10.
Waaw, 10 lañ. Fulbert Sambou, Didier Badji ak 5 éléments Kofi Mako yooyu, Bernard Faye ci la bokk, le sergent moo formé ak yeneen cadres yu réer yoo xam kenn mënut leen a identifier, xamuñu fu nekk. Ñun ñoo gën a soxla Macky Sall ñibbisi ban daaneel ko ci kaso bi.
Yooyu kat yana xam nga.
Xam nga dana le Fulbert Sambou, non, j'ai leur nom, mais pour protéger leur famille moo tax bëgguma citer leur nom, comme que gars yi cité wuñ leen. Yaa Fulbert Sambou, Didier Badji, yaa noo Kofi Mako yooyu ñu waxoon dañoo réer ci gaal gi te ma identifié ci kenn muy sergent Bernard Faye. Am na ñeneen tamit ñu réer, 10 lañ. Du dëgg?
Ci ban période la ñu réer?
Yérim Seck. Ci 2021 2024, ci affaire politisation armée bi, ni ñu politiser woon armée, chef yëpp faral Macky, booy bu ñu génnee ay statut sax ñu libéré la ci, wala profil Ousmane Sonko ñu libéré la ci. Jamono période boobu la woon. Yérim dafa am ay suuf yu mu am Mbourkat extension. Ñoom ñiy tëb di dal ñëpp ak di yuuxu dañoo yoreel Sénégal. Waaw.
Suuf yu légal.
Yérim 100 hectares la fu mu mën a amee 100 hectares yu légal. Yérim am na Ñaani Tukulëër dans le département de Koumpentoum, dans la commune de Ñaani Tukulëër, am na fa 100 hectares.
Abdou Sarr wax na ko de.
Fu mu mën a légale? Mbourkat extension am na fay suuf moom. Nouvelle ville am na fay suuf.
Ah, lu tax nga jàpp ni légal Waaw.
100 hectares. Fu mu légale? 100 hectares du benn kër de, 100 hectares laa la wax ci dëkkub jàmbur. Maire ba sa xarit rek moo la ko jox. Ba waa Ñaani Tukulëër ñee ñoom seen bakkan lan gar pour Yérim nga dellu leen seen suuf. Mbourkat am na fay suuf. Stade bii, aéroport bu mu tudd Léopold Sédar Senghor, am na fa suuf. Léegi ñoom ñiy opposé tey ñëpp dañoo yoreel. Moom nekkatul journaliste. Bu ñu wax ne journaliste la, li ñuy wax ne ay délit de presse amul.
Moom sax wax na ko.
Délit de presse amul. Léegi moom opposant la, day politique. Délit par la voie de presse moo am. Ameth Ndoye saaga yeeg xas yëpp fii la mujjee. Mais Ameth Ndoye kan moo koy alimenté d'abord? Ameth Ndoye fu mu mën a def, bu mu mën a jaar ba jënd oto bu mel nii? Kañ la dem Sen TV? Yàggul. Fan la mën a dem ba jënd oto bu mel nii? Gars yi ñoo ne seen ginnaaw di leen alimenté, ñuy saaga Sonko. Macky Sall ak Amadou Ba ñoo ne ci ginnaaw Bougane, ne ci ginnaaw Thierno Bocoum, ne ci ginnaaw grade gargote yi di yuuxu yëpp, ñoo ne seen ginnaaw, ñoo ne seen ginnaaw.
Gaay nag.
Mais nag réew mi dootul doxee noonu. Yow pour yow nguuru Macky Sall moo fi ne ba léegi. Nguuru Macky Sall nekkatu fi. Lu la neex def. Mansour Faye nguuru Macky Sall fee la wàcc gis gendarme yi raje leen, policiers yi. Macky Sall ci boppam ba muy voté dafa fël policier bi mu naaw mu dem voté sans carte d'identité. Réew mi jub jubal jubbanti lañ fi wax. Ñun jaay ñu leen doole. Bu ñu leen bëggoon jaay doole, seen manifestation mooy bi ñu doon def démb du àgg. Nee na dañ leen topp.
Waaw.
Man ñaata at lañ ma topp? Bu ne gisee da nga ne fu taal réew mi dañ lay topp. Yérim fen yi muy fen buñ ko arrêté wul mën naa taal Sénégal. Fen yu garaaw lay fen, c'est catastrophique.
Dëgg la de.
Fen yi muy fen da koy planifier, mën na taal Sénégal. Yérim, Pape Djibril Fall moom léegi yàqu na.
Oui.
Il est foutu léegi moom booy boobu.
Fall la sant sa mbokk Falleen la.
Non, kooku mënul sant, mënul sant Fall daa am E.
Deux L.
2 L E. Comme man jàpp naa ni ñoom muy Bougane muy ñoom ñi tooñuñu état, tooñuñu Diomaye, tooñuñu Sonko. Yow policier bi moo la arrêté, da ngaa mbëkk nit, policier bi ne la léegi ñu indi sa permis ñu xool, nga ne ko attestation la am, awma permis, permis baa ngi Dakar. Policier bi ne léegi policier bi amul benn policier bu am, policier bu ko def nag ñi ko jox attestation bi, il n'a qu'à prendre ses responsabilités.
Est-ce que du loolu la ñu wër? Arrestation mooy
Dina ko jàpp.
Dana ko jàpp kay.
faux.
Non, dina ko, parce que policier bi ko def day signer signature am, day def tampon.
Kan moo ko
Waaw.
Faux boobu la ñuy wër. Nan nga mën a ñàkk a joxe sa permis?
Na leer.
Fan nga gëj, fan nga mës a gis accident bu ñuy téye oto, jàpp oto bi? Mos nga ko gis? Mos nga ko gis? Yow nga mbëkk doomu jàmbur mu nekk diggante dund ak dee, nga daw dem ca plateau di fa jooy. Man kay ba nga man bu doon man ba ma toogee laa naan mbëkk naa doomu jàmbur pour sénégalais yi affaire yi bañ laa bett. Nga jógee fa.
Kon da nga jàpp jooy yi mu doon jooy naan du noonu lee la doon xalaat.
Loolu la. Ñett la jooy.
Waaw.
Rey bi mu doon rey doomu jàmbur du dëgg, te amul permis, amul benn kayit bu valable, du dëgg. Loolu homicide volontaire la sax, du involontaire, moo ko tey, homicide volontaire la.
Du involontaire. D'accord.
Beneen bi mooy mobilisation bi Ousmane Sonko defoon fee, ñu ngi doon xaar fiasco bi pour revue de presse ko. Beneen bi mooy bu Sonko, moo Sonko il est trop intelligent. Sonko bu wootewul woon cagnotte bi, suñu paree ci élection yi ñun dootuñu jaar dara ci àdduna. Xam nga lu ñuy wax ci kees gi leen dëpp campagne.
Ah, gars yi itam ba tey loolu Pape Ousmane may ma ko ma wax ko ci loolu rek. Am na ñu toog ci plateau, ñëpp wax nañ ko, nee na guichet amul.
Kan la?
Ah, man duma tudd seen.
Bu dee Pape Djibril moom day fen. Pape Djibril ba mu fenee ca Diomaye daa jël ci ay hélico bi.
Ah, Kapo na kii
Non, bu dee Pape Djibril même grand tuuti.
Yow kàcc kàcc nga yow kàcc.
rek, waaw.
Waaw, mais bu dee Pape
Non
Mais fen moom fen la rek, mënoo
bu dee Pape
mais fen fen la.
leen ko defal.
Kapo
Wolof ngeen di wax
Djibril bu dee waaw, bu
na kii rek.
Non,
wala ngeen wax français?
dee Pape Djibril moom, bu
mais
Waaw, waaw.
dee Pape Djibril moom day fen.
fen fen la.
Parce que fen yamu fen ne Diomaye dafa ñu jël hélico bi. Non, Pape Djibril yàqu na léegi.
Wolof ngeen di làkk
Non, yàqu na.
La tudd.
Fen yamu fen ne Diomaye daa ñëw jël hélico bi, wàccul.
Wolof la wax dëgg yàlla.
Diomaye wàcc ku nga ni fa Bougane doon dem. Diomaye booy Bougane fa mu doon dem fa la Diomaye wàcc. Bougane ku nga ni la bëggoon a dem. Yo côté Bonji.
Yow gisoo plateau bi Doudou Coulibaly toog.
Ah.